Lillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamualeykum wa rahmatullah, mbokku jullit yi, mbokku téléspectateurs yi seetaan seen chaîne bi di Solution TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di jaajëfal Serigne Fallou Goumbala mu nekk ci xarala gi, waaye di jaajëfal Serigne Chouaïbou Diop, Alhaji Sanjogu Mbeng, Baye Hassan Mesere, waaye di jaajëfal téléspectateurs yi nga xam ne ñi ngi topp seen émission Tafsirul Quran. Ñaan Yàlla déglu gi ak topp gi yépp, Yàlla na ko Yàlla def yiwu àddina ak yiwu alaxira. Mbokk yi, keroog ñi ngi taxaw ci wana maarixu masfuufa wa zarabiyu mabsuusa, ay darab yu ñu tàllal lal, darab yu tàlli. Xam ngeen ne lal bu rafet day xemmeem loo nit ki tëdd nelaw, ak ngegenaay yu nooy yu ñu rangale mu rafet lool. Sunu borom di misaalal waa aljanna seen dëkkuwaay bu neex boobu, tabaarakallah. Waaw, mu ne xéewal gii leen Yàlla defal yépp nag, ngeen nekk fii ci àddina, mu won leen ay tegtal yu leen di won kennug Yàlla gi leen defal lii, mi ngi leen di xaar fële ci àjjana, wéetal leen ko ci, ngeen gumba tëxlu ne du ngeen ko gis. Te montant même boo jàngul alxuraan, sunu borom nee na indil naa la lu lay tegtal ne Yàlla am na. Loolu mooy aaye bi ne waaj a dugg nii, afala yanzuruna ilal ibili kayfa xuliqat. Sunu borom dafa arrêté la mu doon wax ca ajana ak safara, loolu teg na ko à côté. Dafa bëgg a jàngal nit ki tey, mën nga bañ a jàng alquran, mën nga bañ a xam alquran, ba pare xam ne Yàlla kenn la, ndax Yàlla dafa wane ay tegtal ci àddina luy wane kennam gi. Moo tax boroom xam-xamu tawxiid yi dañu wax ne ñàkk wéetal Yàlla ci kennam gi, ñàkk a jàng du tax ñu pardonné la ko, parce que xel mu rafet kese mën na guider nit ba mu xam ne Yàlla kenn la. Moo tax loolu soxlawul njàng mu rëy, Yàlla kenn la soxlawul njàng mu rëy. Nooy jëfe sharia kay moo soxla njàng mu yaatu, waaye pour xam ne Yàlla kenn la, kooku Yàlla indi na tegtal yu dul jeex, te benn ngi nii ñu koy waaj a wax. Mu ne afala yanzuruna, audu billahi min ashaitan rajim, afala yanzuruna ilal ibili kayfa xuliqat. Afala yanzuruna, ndax da ngeen a gumba ba du ngeen xool, du ngeen gis, ilal ibili jëm ci giléem, kayfa xuliqat, naka la ko Yàlla bindee. Afala yanzuruna, ndax du ngeen settantal, ilal ibili jëme ci gëléem, kayfa xuliqat, nees lañ ko bindee ñun Yàlla. Sunu borom ne def leen ay settantal ci giléem, toog leen def ay tafakkur, ngeen xalaat xam ne mbindeef mu yéemee ngi nii moo xam ne boo ko settantalee rek xam ne Yàlla rek mooy Yàlla. Te xëy na tey la 4x4 xew, mais jamono ca ginnaaw arab yi gëléem moo ne woon seen 8x8, moo ne woon seen 4x4, moo nekkoon seen camion. Même boo waroon a tuxu comme ni ngi utee auto bagage, giléem a nekkoon auto bagage. Da nga daan gis giléem gu nu sëf lu ma ton, mu yenu ko di dukk dukkeek moom sëmanu Yàlla. Gis nga gëléem, mbindeef bu ko ëpp njëriñ bëriwul. Giléem boo ko yoree ci sa kër, giléem boo ko yoree ci sa moomeel boog laa bëgg a wax, parce que giléem moom def ko ci kër beneen affaire la. Loolu rek bokk na ci xéewal yi, doo ko denc ci sa kër. Gis nga boo amee giléem, daanaka doo ci consommer dara, maanaam yow doo ci fare dara, te da nga ciy gagner 100%. Gëléem mën na toog 15 fan du naan ndox te du am problème. Gëléem lépp lay lekk, bañul dara. Gëléem day lekk sax dëkk garabu sump, garab yi am dég nii fu mu fekk da koy lekk, mu ñaxe dég yi. Gëléem bañul dara, bant ak lépp lay lekk. Gëléem soxlawul ay frais naan jënd naa saako ripaas ak yóbbu naa ñu pikiiral ma ko. Giléem da nga koy bàyyi ci àll bi. Giléem doo ko utal ngunu. Moo tax wolof yi bu ñu la daan ñaax sax dañ la koy wax, dañ naan la amal fit te def face sa jamono, parce que waxambaanewu giléem ragal fanaan biti, ñeme fanaan biti. Kon booy boo nga ñeme rek, Maanaam yow boo ñemee ci biti ngay fanaan, boo ragalee ci biti ngay fanaan, te ngaa ñeme comme ci biti ngay fanaan, bu ci ragalati. Giléem moom ci biti lay fanaan, bu ragalee ci biti, bu ñaawee, bu ñemee ci biti. Giléem dafa ñeme biti. Benn, doo sonn ci moom ci lekk. Ñaar, doo sonn ci moom ci naan. Ñett, doo sonn ci moom ci dëkkuwaay fu ma koy def. Mën na yor boppam ci lépp, te loo ko sëf mu yenu ko. Giléem boo doon tukki, bagage yi kër gi yépp, bu dee mën ngaa takk nga yusal ko ba mu toog, nga yen ci armuwal mu jóg ak moom dem yoonam. Dafa mën a sëf, te bu sëfee suuf, fu suuf gën a bari fa la gën a aay, yéeg montagne ak i sëf. Giléem dafa ñeme coono, te mën na toog 10 fan du naan ndox. Xam nga ne kooku yàqalu la dara. Te am na fooy yegg ci mar, boo ko rendee mën ngaa lekk yàppam, mën ngaa jëriñoo der ba. Te biir mbàq ga am na ca place boo xam ne mën nga faa jëlee ndox moo naan, parce que giléem day denc ndox, day denc ndox, day denc énergie, day denc ndox ci biir biiram. Nga xam ne tukkikat yi daanañu yegg foo xam ne bu ñu reyee giléem dañuy jukki mbuus googu, fekk mu réservé fa ndox mu bari moo xam ne mooy tax moom du soxla ndox buñ ko joxul ndox fii ak 10 fan ak lu topp. Cegeñam bi ngay séen ci kaw énergie kese la. Lu tukki yàgg-yàgg, bu mu doxee ba mu sonn, dafay remplir énergie ci jegeñam bi ci kaw. Mbindeef mu yéemee ngi nii mooy gëléem. Su ko defee sunu boroom ne xoolal jëmm ji mel nii ma bindal leen ko, ak ni mu toll, gabari bi, ngandaay bi yépp de. Xale bu ndaw mooy jàpp ci buum gi di ko omat. Xale bu 6 at mën naa omat giléem. Gis nga giléem lu mu rëy rëy, xale bu ndaw bu ñëwee jàpp nos gi, bu xëccee rek mu topp, bu taxawee mu taxaw. Su jëlee buum gi wàcc mu yu sukk ci suuf, bu ñu ko dàqaatee mu jóg taxaw. Ku xam giléem ak gabareem ak ni mu toll, su buggul woon ku ko jëriñoo te Yàlla nootu ko, kenn mënu koo jëriñoo. Ne xam naa toogloo ko rek beneen problème la, bu la wéqee nga jeexal àddina, bu la màttee sa àddina jeex. Waaye ànd ak loolu yépp mu nangul doomu aadama, soo ko bëggee war dikk ni ko nii, yësal ko mu toog, nga yéeg ci kaw, teg say bagage, dàq mu jóg taxaw. Soo bëggee wàcc yësalaat ko mu toog. Sooy dox foo xëcc ommat rek mu topp la. Yàlla tàggatal la lu mel nii, ngay jëriñu ci yàppam, di jëriñu ci ndoxam, di jëriñu ci liggéeyloo ko, te fare woo ci moom dara daanaka. Nga war a yéemu ci mbindeef mu mel nii, ni ko Yàlla bindee, ni mu ñemee coono, ak ni mu néewee ak lekk, ak ni mu mënee affronter ay montagne ki xeer. Ngeen war ci yéemu ci Yàlla, xam ne Yàlla rek mooy Yàlla. Moo tax mu ne afala yanzuruna, ndax du ngeen settantal? Xanaa gisoo leen? Xanaa du ngeen settantal? Ilal ibili, jëmi ci giléem, kayfa xuliqat, naka la ko saa borom bindee. Wa ila samaa i, jëme ci asamaan, kayfa rufiat, naka la ko Yàlla yëkkatee, def ko am téeg. Ba nga juddoo ba tey mosoo dégg problème ci asamaan si. Fi am problème yëpp ci suuf la, te nit ñee fa am suuf, waaye fi nit ñi amagul accès kenn déggu fa benn problème. Asamaan sàngam daanu na barab sàngam, kenn mosu koo dégg, parce que jaam ñi yegguñu fa. Yàlla defal ñu asamaan si mu nekk mbaar ci ñun. Lan moo ko téye? Kàttanu Yàlla. Loolu war naa yéem jaam bi mu xalaat, xam ne Yàlla am na, xam ne Yàlla rek kay dogal, xam ne Yàlla rek a fi nekk. Afala yanzuruna ila al ibili kayfa xuliqat wa ila samaai kayfa rufiat. Mu teg ci ne wa ilal jibaali kayfa nusibat. Wa xanaa du ngeen settantal ilal jibaali, jëme ci montagne yi, kayfa nusibat, naka lañu ko sampee. Montagne yi dafa bokk ci li Yàlla dëgëralee suuf. Gisal montagne nii mu taxaw rek. Fii nag Sénégal sax amul montagne. Fii li ñu fiy tuddee montagne ay descente yu ndaw la yoo xam ne boo bërëngoo sax wàcc ko. Waaye boo bëggee gis montagne dëgg, demal Màkka ak yeneen réew yi am xeer, ay Afghanistan ak yooyu. Ay montagne yu kilomètre, montagne boo xam ne dana guddee 3 kilomètres wala 4 kilomètres longueur, montagne moo xam ne njoolaay bi dana ëpp ay 500 mètres ci kaw. Nit war koo yéeg bay bëgg a daanu, mel ni kuy yéeg ci étage. Montagne yooyu amul ci réew mi. Ñun doju ngor bi ñuy wax rek nga xam ne ñu ngi ko naw.
Te daanaka ci montagne yi gën a suufe la bokk ci àddina bi. Wa ilal jibaali kayfa nusibat. Xanaa du ngeen settantal naka la nu sampee montagne yi ci biir suuf ba dara yënguwul. Wa ilal ardi kayfa sutixat. Wa xanaa du ngeen settantal ilal ardi jëme ci suuf kayfa sutixat, naka lañ ko tàllalee. Xoolal ni leen Yàlla tàllalee suuf si, fu ñu neex dox, fu ñu neex dem, fu ñu neex gas, fu ñu neex tabax, suuf si ne bëng rek. Waaw akbar. Te nag suuf si tege ci ndox, loolu moom ñëpp xam nañ ko, parce que kiy gas teen ñëw di gas suuf si dafa gëm ne ndox maa ngi ci biir. Waaw, léegi nan la suuf tegee ci ndox te dara xewul, te ndox moomu ci kaw suuf la tegewaat, suuf soosu tegewaat ci kaw ndox? Parce que ñiy gas teen da ngay gis ñu ne la soo gasee ba yegg ci napp bu njëkk bi ndox mi, dañ naan la fii ndox mi bëriwul, te montant ndox moomu dafa tege ci kaw suuf ba pare suuf tege ci kawam te ndox mi fattul. Loolu muy kéemaanu Yàlla. Ñu ne da ngay continuer gasaat ba yegg ci deuxième nappe bi, nga continuer waat di gas di gas di gas ba yegg ci deuxième nappe bi. Foofu nag la ndox mi gën a bëri, foofu boo fa branché teen bi du manqué ndox. Te montant ndox moomu dafa tegewaat ci kaw suuf, mënoon ko demaat ba romb ko. Waaw, ndox suuf ndox suuf ndox suuf ba ñu yegsi ci kaw, te ba léegi ñu ne dégg rek, xam ne lii kàttanu Yàllaa ko téye. Sëñ bi lii doomu aadama bu ko xalaatee xam ne Yàlla rek ay Yàlla. Moo tax mu ne xalaat leen suuf si ni ma leen ko tàllalalee, ngeen di ci dëkk, di ci dox, di ci def lu leen neex, di ci tabax ak a bay, di ci def seeni yépp. Lii war a yéem doomu aadama mu mën a sax ci wéetal Yàlla. Te xam ngeen ne sax planète bii ñu nekk di planète Terre, xam ngeen ne formule bu mel nii la am, formule balu basket. Wal ardi wal arda baada dalika dahaaha. Suuf si dafa ron, waaw, suuf si dafa ron, formule balu basket di flotter ci jaww ji, kàttanu Yàlla téye ko, kàttanu Yàlla. Ñun ñu ñëw dëkk ci suuf soosu di ci moy Yàlla. Te moo ne dey, gis nga lii ma téye nii mu mel, gis nga wet gi nga xam ne loo fi teg mu wadd, ñun nii la ñu dëkkee ci suuf si nii. Dëkkuñu fii de, ay yu néew ci ay nit ñoo dëkk fii, ñu néew ñoo dëkk ci suuf, waaye ñi ci ëpp fii la ñu dëkkee ci pegg yi. Am ñu dëkkee fii, am ñu dëkkee ci suufa suuf, ñu ni tuddee Pays-Bas. Gis nga Pays-Bas, ñu xaw a féete suuf tuuti. Ànd ak loolu yëpp, kàttanu Yàlla téye ñu ba kenn daanuwul. Nga am fitu tabax ci ay étage, kàttanu Yàlla téye ñu. Kooku bu jaamuwul Yàlla xamul Yàlla. Wa ilal ardi kayfa sutixat. Xalaat leen te settantal jëme ci suuf si na ko laa ko tàllalee. Yii ay tegtal la yu lay yóbbu ci Yàlla. Suuf si, ngelaw li, ndox mi, safara si, asamaan si, jant bi, géej gi. Yii boo ko xalaatee xam ne lii du lu mbindeef defar, dalay tegtal Yàlla. Ci ngay xamee ne Yàlla rekk ay Yàlla. Moo tax yii di tegtale Yàlla moom la wax ne leen yeneen te jàngal ko gaa yi ñu bàyyi ci xel. Waaw, ilal ardi kayfa sutixat. Kon nag fa dhakkir, waaw lay ndeysaan, fa dhakkir, fàttalilal gaa yi, waar leen. Innama anta mudakkir. Fa dhakkir, waaral gaa ñi. Fa dhakkir, fàttalilal gaa yi tegtal yi leen di yóbbu ci Yàlla. Innama anta, déet yow, mudakkiru, ndare aji fàttali rek nga, aji waar kese nga. Fàttalil gaa yi li leen di tegtal ca Yàlla, ndax yow kat ab tegtalukaay nga bu jëme ci Yàlla. Lasta alayhim bi musaytir, lasta bi musaytir alayhim, lasta bi musaytir, nekkoo ku ñu xiirtal alayhim ci ñoom. Joxuñ la pouvoiru saytar rekk nga sànjaafu seen kaw, da ngeen gëm Yàlla mbaa ngeen dee, gëm leen Yàlla par force. Non non, loolu amu ci. Yow santuñu la loolu. Yow liñ la sant mooy fàttalilal gaañi, waaral gaañi, waaye lasta alayhim, nekkoo ku ñu, nekkoo ci seen kaw bi mu saytirin, ngay ku ñu xiirtal. Illa man tawalla, lu dul koo xam ne dafa dëddu, wa kafara, mu weddi alquran. Koo xam ne dafa dëddu Yàlla, dëddu ngëm, weddi alquran, mooy illa man tawalla wa kafara, koo xam ne dafa dëddu Yàlla, weddi alquran.
Kooku day fa yuadibuhu llahu, Yàlla nee na man dinaa ko mbugal al azab al akbara, mbugal mu mag ma, mooy mbugalum yawmal xiyaam. Dana ñëw ci mbugal mu mag mi beneen yoon, dañu gis ne temps bi jeex na. Inna ilayna iyaabahum, inna ilayna sax na jëm si ci ñun Yàlla, iyaabahum seenu ñibbisi. Yàlla yàkkamtiwul, nee na gaañi ci man la ñu jëm si. Inna ilayna iyaabahum, inna iyaabahum nekk seenu ñibbi, ilayna ci ñun Yàlla la. Gaañi fii leen jëm si, malakal mawto ngi ñëw buub leen ñoom ñëpp indi leen fii. Moo tax Yàlla du yàkkamti mukk. Summa inna alayna, topp war na ci ñun xisaabahum seenu réglé. Du waree fu obligation, bu ko neexoon mu bañ a réglé kenn, waaye moom moo koy def la wax. Summa inna xisaabahum, topp seenug réglé, alayna ci ñun Yàlla la nekk, ci ñun leen jëm si te ñun ñoo leen di réglé. Sàcc bu wolof nee na sàcc bu dul raw jarul yàqi nelaw. Kon mbokk yi, mel ni na saar woowu jeex na, waaye tombeeg li ñu amoon ci ay simili jot jeex na moom it. Su ko defee ñu jox leen dig daje rek ba suba ak jàmm incha allah. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.